Moo tax nag Einstein ne bis bu ñu demee, maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dana tax ba loolu dootul am. Dina dox suñu diggante. Léegi nit ku nekk sa téléphone nga yor. Léegi téléphone bi moom ngay waxtaanal, moo lay yar. Xale bi, téléphone bi ñi koy yar ci téléphone bi lañ nekk. Yow xamoo leen. Du wax ak baayam, du wax ak yaayam, du wax ak ay frère am ni ay sœuram. Day wax ak ñoom farata rek: ana samay dàll, ana añ bi, fu ko nangam nangam, loolu la ñuy wax, point barre. Li ci des lépp téléphone lay waxanteel. Bu ñëwee foofu lay dugg, fekk fa ay TikTok, fekk fa ay vidéo, fekk fa ay nit yuy wax ak ay jëf yu ñàkk fayda, yu ñàkk solo, yoo xam day bloqué xelam ba moom du réfléchir.
Mu di ko dund moom.
Day bloqué xelam, moom du réfléchir. Ngir Yàlla, point boobu dafa foog ma leeral ko. Maanaam nit bu nekkee dafa dëkk ci seetaan vidéo yoo xam ne amul njariñ, ay fecc la, ay saagakat la, ay lëmbalkat la, ay yu wax yu ñàkk fayda yooyu, kooku dootul nekk ci nit koy xalaat. Parce que yi muy xool amu ci lu koy xalaat loo. Est-ce que dégg nga, s'il te plaît?
Waaw.
Li muy xool amul, li muy seetaan chaque jour ci lay nekk, amu ci lu koy xalaat loo, épanouissement rek la. Dañuy gagné ba pare, temps am da koy perdre. Dañuy jël temps bu bëree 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 bëri ci loolu. Muy seetaan kuy wax fii ñàkk fayda, di seetaan di muy reetaan kex kex xaqataay, seetaan kuy fecc nga xaqataay, seetaan kuy saaga, diglu ay saaga, di seetaan ñaar ñuy xuloo. Diw ak diw ñi ngay xuloo, ndaw sële ak ndaw sële sàngam ñi ngay xuloo, ustaas bële ma ngay xuloo ndaw sële sàngam. Yooyu ngay topp, yooyu moo leen gën a neex, di déglu xasante yi ak ŋàññante yi, waxante yu ñaaw yi. Amul xel boo ci jële, amul xam-xam boo ci jële, te doo nekk nit koy xalaat. Bu ko defee da ngay nekk rab te doo ko yëg. Day mujj nekk aw rab te moom du yëg ne aw rab la. Day màgg ci noonu ba ni léng taxaw, nekk coquille vide, nekk ab xutambal, nekk koo xam ne am siir rek moo nekk ci bopp bi. Xam nga corruption bu yàggee ci dëkk, dafay pourrir système bi yëpp.
Da koy yàq.
Da koy yàq.
Waaw.
Ak agression. Agression moo xam nag mu nekk bu verbal wala mu nekk bu physique. Yëpp ci am. Peut-être sax booy xool bu physique moo tane bu verbal.
Verbal bi.
Maanaam agressé nit ci jëf moo tane agressé nit ci wax.
Lu tax loolu?
Bërki Dembo Njaay, taxaw naa ci tali bi di jéggi tali bi. Benn xale jóge fële ak velom, falax falax falax, maa ngi ko gis muy def ay es di ñëw. Ma ni ki xaaral ma taxaw. Man taxaw taj taxaw digg tali bi, mais comme siggiwul, xoolal fi mu jëm, ngay falax falax ba yem ci man, ñëw xërën kërën, xaw a freiné ba xaw a dal sama kaw rek, yuux ma: waaye jéggil tali bi nga taxaw fii di xoole fii. Wallahi.
Boobu
Ci boo génnee, boo jógee ci péage bi.
Waaw.
Sortie neuf.
Waaw.
Jëm rond point Cyprès.
Jëm si Cyprès, waaw.
Waaw, diggante boobu la ci Auchan bi juste.
Boo gënee xanaa xamul Alaaji Madiama Fall lay wax.
Non, xamuñu moom dafa xàmmee janj ak joor. Day xàmmewul janj ak joor. Yuuxu na ma daal harcelé ba wiccax ma loxo yi saway.
Loolu dawal sa kaw sax moo tane woon nag.
Waaw, man daal ma taxaw xool ko ba si yàgg, ma ni hee Yàlla, xaaral ma dem ndànk, ma avancé, man tijji sama oto yéeg ci wet, maa ngi topp ci ginnaaw après, maa ngi topp ci ginnaaw mu yor vélo bi. Ma ne xoolal kii rek tey jii bu sax saay saay day ñëw rek fël ko rek mu dugg ci Ci kii bi, waaw, dafa am kii canal bi.
Ci ñax yi. Canal bi, canal bi.
Canal bi, xam nga canal bi nekk foofu noonu.
Waaw.
Maa xalaat naa loolu, ma ne xoolal kii rek tey jii ma ñëw laal ko rek, mooy laal elo oto bi tell mu dugg ci canal bi, ma def sama yoon. Mais ndeysaan nit ku xamul, ku xamadi day def lu koy lor te du ko xam. Te li muy def du ko xam parce que ñàkk yar baaxul. Dof, ñàkk xel, ñàkk yar mooy li gën a terrible. Ki ñàkk xel te am yar di nga mën a négocier ak moom. Ki ñàkk xel te am yar.
Te am yar.
Yar bi dina ko équilibré tuuti, donte ne dof la, day rajax rajax rek, mais kersa gi ak teggin yi ak rus gi mooy tax ba am na loo xam ne du ko mel.
Waaw.
Du fa egg.
Te dafa am na ko dafa mën a àgg ak moom.
Du fa mën a egg ak moom. Waaw, moom it doo fa mën a egg ak moom, moom it du fa mën a egg. Maanaam am na benn tooñ boo xam ne ak yëf jëf yoo xam ne du ko jëf.
Waaw.
Ndax kersaam, dof la, xàmmeewul janj ak joor, mais kersaam moo ko permettre.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ku réew la, mais am na xel. Xelam mooy tax ba am na loo xam ne moo koy maintenir ci yenn yi quoi. Donc lii moom du ma ko def parce que am na intelligence, am na lu muy comprendre.
Xel mee koy yedd.
Xel mee koy yedd tuuti, donte ne moom ku réew la, respecté wul dara, mais dof bu réew. Dof bu réew mooy koo xam ne moom xàmmewul janj ak joor, day maxoñee di rajaxe di dem rek parce que amul kersa ak yar bu koy téye, ba pare amul xel mu koy contrôler. Te loolu léeg-léeg dafay bare.
Barki dem rek suñu burdu bi mujjee def fële ci Arafat. Benn waaye def na ku mel noonu, ku mel noonu dal na ko, fekk ñu dal suñu basang di burdu. Di Mawlaaya salli wa sallim, mu ngi sol yére yu tilim. Ñëw ay dàllam ci digg basang bi. Ci digg basang bi fi ñu burde ci digg bi. Mu taxaw fa di fecc. Bàyyi ba kenn laal ma nag.
Xoolal ma loolu.
Xam nga ne loolu mooy dëggal li nga wax rek. Xam nga dof bu réew.
Exactement. Ñu noonu.
Waaw.
Daf doo def lu dul bàyyi ko te na ma nañu Yàlla baal, mais léeg-léeg nga xaw ko gis ci jamono ji. Bari na jeunesse bi ñu am yar ak ñu intelligent. Ñu bëgg lu baax, di wër xam-xam, di wër lu baax trop.
Waaye
Mais tamit noonu la bare ay Ñi ca des.
ñu ne ci roq bi, waaw.
Xam nga waxu Albert Einstein ba, dama koy dellu soit chaque jour. Dafa waxoon ni: « Je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines, le monde aura une génération d'idiots. » Mu ne maa ngi ragal bis bi nga xam ne technologie bi muy téléphone dina dox ci suñuy diggante, maanaam nit ñi dootuñu toog di waxtaan. Ku nekk sa téléphone nga yor, kaj kaj kaj. Bu ñu dajewoon ñuy toog sax, da ngay ñu daje fenn, daje ci benn ngénte, daje ci benn dëj, daje ci benn place en tout cas. Mais dañuy bokk salle bi ñuy toog, mais ku nekk da nga yor sa téléphone di kaj kaj. Parce que ay complexe lañu, dañ dem ba dañu am complexe su teg suñuy téléphone waxtaan. On se connaît pas, kenn ku nekk da ngay jaay sa morom: man je vous connais pas hein. Je fais voilà, man je m'occupe pas de vous, xaw ma leen, voilà. Finalement un homme complexé et faible noonu lay agir. Waaw, mais amul mënul ñëw teg felam fekk ñu mu xamul, mu toog ñu ubbi dënnam waxtaan ak ñoom. Bu ko defee loolu bu amee ci diggante ay nit, bu amee ci diggante ay nit, ay mur de glace day commencé am seen diggante, froideur. Même bu ñu bokkoon kër, bokk ndey ak baay, ñu ñëpp ñu bokk kër gi, mais du ñu waxtaan, bu yàggee rek ñu nekk ay noonu. Est-ce que dégg nga li may wax ngir Yàlla? Bu ñu dul waxtaan rek dañuy mujj nekk ay noonu, parce que glace bi moo nekk suñu diggante.
Parce que doo xam lu mën a ëmbal man.
Moom damay ñaaw njort. Sa comportement, parce que le fait que duñu wax, boo félee sama kaas, dama am nu ma koy interpréter négativement. Soo ma nuyoo fayu ma, dégguma ko bu baax, nga am noo ko interpréter.
Si si.
Soo ma nuyoo ma fay la fay bu gàtt, et cetera. Ça yooyu mooy def ba juddul ci seen diggante ay soupçon ak ay doute. Kii bugguma, kii faaliwuma, kii yëguma. Commencé déjà seen xol yi mi ngi soriantoo. Bu communication di gën a jafe ci yéen, waxtaan di gën a jafe ci yéen, da ngeen di ba mujj gi rek da ngeen di nekk ay noonu silencieusement te du ngeen se rendre compte. Mais bis bu ngeen di waxtaan rek, da ngay gis barrière yooyu, da gis ni muy màbbe. Am ay nit mën nañu daje fenn du ñu wax, mais bis bu ñu ubbee waxtaan seen diggante, bu ñu waxtaan rek da ngay gis kenn ku nekk ubbi sa dënn sa morom. Commencé sa waay commencé ko bëgg.
Wallaay.
Nga gis ni ndekete kii li nga foogoon, li nga doon imaginer nekkul ci moom.
Wallaay.
Loolu dafay am. Moo tax nag ñàkk absence de communication boobu amul lu ko gën a dangereux. Moo tax nag Einstein ne bis bu ñu demee, maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dana tax ba loolu dootul am. Dina dox suñu diggante. Léegi nit ku nekk sa téléphone nga yor. Léegi téléphone bi moom ngay waxtaanal, moo lay yar. Xale bi, téléphone bi ñi koy yar ci téléphone bi lañ nekk. Yow xamoo leen. Du wax ak baayam, du wax ak yaayam, du wax ak ay frère am ni ay sœuram. Day wax ak ñoom farata rek: ana samay dàll, ana añ bi, fu ko nangam nangam, loolu la ñuy wax, point barre. Li ci des lépp téléphone lay waxanteel. Bu ñëwee foofu lay dugg, fekk fa ay TikTok, fekk fa ay vidéo, fekk fa ay nit yuy wax ak ay jëf yu ñàkk fayda, yu ñàkk solo, yoo xam day bloqué xelam ba moom du réfléchir.
Mu di ko dund moom.
Day bloqué xelam, moom du réfléchir. Ngir Yàlla, point boobu dafa foog ma leeral ko. Maanaam nit bu nekkee dafa dëkk ci seetaan vidéo yoo xam ne amul njariñ, ay fecc la, ay saagakat la, ay lëmbalkat la, ay wax yu ñàkk fayda yooyu, kooku dootul nekk ci nit koy xalaat. Parce que yi muy xool amu ci lu koy xalaat loo. Est-ce que dégg nga, s'il te plaît?
Waaw.
Li muy xool amul, li muy seetaan chaque jour ci lay nekk, amu ci lu koy xalaat loo, épanouissement rek la. Dañuy gagné ba pare temps am da koy perdre, dañuy jël temps bu bëree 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 bëri ci loolu, muy seetaan kuy wax fii ñàkk fayda, di seetaan di muy reetaan kex kex xaqataay, seetaan kuy fecc nga xaqataay, seetaan kuy saaga, diglu ay saaga, di seetaan ñaar ñuy xuloo, diw ak diw ñi ngay xuloo, ndaw sële ak ndaw sële sàngam ñi ngay xuloo, ustaas bële ma ngay xuloo ndaw sële sàngam. Yooyu ngay topp, yooyu mooy gën a neex, di déglu xasante yi ak ŋàññante yi, waxante yu ñaaw yi. Amul xel boo ci jële, amul xam-xam boo ci jële, te doo nekk nit koy xalaat. Bu ko defee da ngay nekk rab te doo ko yëg. Day mujj nekk aw rab te moom du yëg ne aw rab la. Day màgg ci noonu rek ba ni léng taxaw, nekk coquille vide, nekk ab xutambal, nekk koo xam ne am siir rek moo nekk ci bopp bi. Loolu mooy le pire des dangers. Moo tax mu ne je crains, maa ngi ragal le jour où la technologie remplacera les interactions humaines, le monde aura une génération d'idiots. Maanaam monde bi dina am génération boo xam ni ay con la ñuy doon, ay idiots la ñuy doon. Loolu la Einstein wax et c'est tellement tellement vrai. Moo tax bu Yàlla waxee ni yonent bi ma ndax da ngaa foog ñu bari ci ñoom dañuy xellu mbaa ñuy dégg. Waaye kenn ku nekk ci ñun na xalaat ci boppam ndax loolu nekkul ci man. Am taxsabu anna aksarahum yasmauna aw yaqiluna in hum ka an'aami bal adallu sabilan.
Wallaahi.
Man ndax da ngaa foog ni ñu bari ci ñoom dañuy dégg mbaa ñuy xelu? Yàllaa ko wax de, Yàlla moo ko wax. Nee na yonent bi ndax da ngaa yaakaar ni nit ñi ni ñuy bare nii, ñu bari ci ñoom dañuy dégg, booy wax dañ koy dégg, li nga wax dañ koy dégg, wala dañuy xalaat? Ñu ko duñu xalaat de, dañoo mel ni ay mbaam. Ba saag mënu ko wala sax ñu gën a sànku ay mbaam.
Wallaahi, mbaam sax leen gën.
Mu ngoog, innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'aa iza walaw mudbirina wa ma anta bi haadil umyi.
Wallaahi.
Yow doo déggloo ñi dee, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooñu moom bu Yàlla ak yonent bi ak malaaka yi wàccoon fii di wax sax du ñu dégg, su ñooñu sont morts intérieurement. Seen xol dee na, seen ruux fay na. Xott nit la ñu yoo xam ne jëmmi nit la ñu yor di dund, di lekk ak naan, loolu lañ xàmmee, xàmmee odeur, xàmmee couleur, xàmmee parfum, mais léegi amatuñu dara nit. Wala tusmi'u summa, te it doo dégloo ñi nga xam ne dañoo tëx. Am na ñoo xam ne ay nit lañu mais duñu dégg, ils n'entendent pas. Su booy wax dafa mel dafa am lu verrouillé seen xel yi ci li ngay wax, bu duñ la dégg bu baax. Da ngay wax ak ñoom, Mën nañ ñu xóot nii di la xool, mais dafa mel ne am lu dox seen digganteeg dégg ba duñ la dégg. Moo tax mu ne ko te it doo déggloo ñi tax, te it doo gindi gumba yi, silmaxa yi. Am na ñoo xam ne duñu gis. Duñu gis dara, comprendre ko, jàngee ci ñu seet tët lii day nangam nangam, loolu du leen dal. Moo tax loolu dafa bari ci doomi aadama yi.
Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa.
Waaw, kooku ki nga xam ne moo lànk ci yii la ko Yàlla di soog, parce que Yàlla du tëb rek ñëw rek daal di kaste sa xol. Moom du ko def noonu. Yow yaay kaste sa bopp, Yàlla soog ko kaste.
Fekk si la ci loola.
Yàlla fekk si la ci.
Allahu akbar.
Yaa kaste say nopp, bëggoo dégg dëgg. Bëgg nga dégg rek li la neex. Bëggoo dégg dëgg, li la neex nga bëgg a dégg. Te loolu moo dal ñu ëpp ci nit ñi, ñun ñëpp moo ñu dal. Bëggumaa dégg dëgg, li ma bëgg a dégg mooy li ma neex ku ma ko wax. Boo waxee lu wuuteeg li ma bëgg rek, ma rejeté la.
Dëgg la.
Mais aw ma dëggu li ngay wax, neexuma, gëmuma ko, leneen laa gëm, leneen laa bëgg. Mais ma jox la nopp bu sincère, est-ce que nekkul ni li ngay wax dëgg la?
Déglu la ba xam.
Déglu la ba xam, déglu la, déglu bu sincère quoi. Wax ma déglu, waaw, waxal, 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 yow laay déglu. Déedéet, wax ma déglu boobu de, mooy déglu bi Yàlla wax.
Déglu la xol.
Waaw, déglu mooy Yàlla, déglu bi Yàlla wax ni bu leen wala tawalaw anhu wa antum tasmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum la yasmauna.
Wallaay.
Bul mel ni kii wax naan dégg naa, dégg naa, fekk déggul.
Déglu dara, wallaay.
Non, waxal, je sais, xam naa li ngay wax, waxal, non, xam naa li ngay wax, non, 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 non. Yàlla mu ne bul mel noonu, bul bokk ci ñooñu. Wala takunu kallazina xaaloo sami'na sami'na wa hum, fekk moom laa yasmauna.
Wallahi laa yasmaun.
Inna shara ad dawaab inda laahi, kan la Yàlla wax foofu? Summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Laa yaqiluun.
Mooy ki gën a yées ci sama mbindeef yi man Yàlla, mooy ki nga xam ne nanguwul a xellu, nanguwul a réseau. Wala alima Allahu fihim xayran, loolu mooy indi nag kaste bi. Walaw alima Allahu fihim xayran, kon la asmaahum. Bu fekkoon ne def gisoon naa ci moom sincère, mu nekk ku sincère ci déglu ba xam li ngay wax dëgg la, donte ne bokkut ak li mu gëm, bokkut ak li mu bëgg, mais mu déglu la en toute sincérité, kon dinaa def muy dégg. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax boobu?
Ok.
Bu fekkoon ni gis naa ni moom il est sincère pour déglu dëggantaan, kon dinaa def, kon dinaa ko dégloo.
Kon ma dégloo.
Walaw alima Allahu fihim xayran, xayran boobu sincérité lay firi. Kon la asmaahum, waaye walaw asmaahum, même su ma ko déggloo woon ci jikkoom bi la tawalaw, dafay dëddu.
Dëgg la.
Mu muxrijuna, mu jóg dem yoonam.
Dëgg la, du tax mu gëm.
Lu tax mu gëm. Léegi nag bu eggee foofu, Yàlla nag ni kon kii c'est pas la peine. Kon su ma koy jox dégg, daal di jël déggam gi nekkoon ci sa xol, ñu ko puqet rocc ko, nga nekk nag léegi xatama Allahu ala qulubihim.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Léegi lan mooy indi, lan mooy mën a nekk solution bi bu defee loolu dakk?
Ok, bi ci njëkk solution, parce que tey jii mënoon nañ fi jëlee télévision yi, mënoon nañ fi jëlee réseaux sociaux yi, xam nga mëntu la nekk.
Waaw.
C'est ça le problème.
Bokk na suñu dund ba pare.
Bokk na ci ñun ba pare, mais qu'est-ce qu'on va faire donc? Kon léegi li ñuy def mooy lan? Mooy léegi comme lii mi ngi fi, mënuñu ko fi jëlee, te boo ne woon sa doom toogal fii bul génn it, mu yor téléphone am, boo ko génnee junniy télé ngi fi, junniy téléphone ngi fi, réseaux sociaux yi du jeex. Nu muy def mooy au moins nañ fexe ñu conscient ci.
Ñu xam ne ko utiliser.
Nga xam ne lu mu gisati rek xam lu tax. Est-ce que gis ngeen nga wax boobu, c'est très important. Xale bi lu mu gisati rek, bu gisee film bi ñaar ñuy fóon rek, mu xam ne yii li ñu ci bëgg mooy lu bon, du mooyu leen.
Est-ce que jàpp na loolu ñu leen traité ci école yi, di leen expliquer wàllum internet ak li ci jëm lépp?
Mais effectivement, dama cee wax chaque jour benn documentaire bu ma gis ñu def ko ci mu le web a desservi l'humanité. Gis nga ñi nga xam ñoo créé réseaux sociaux yi, ñi ko defar laa la wax de, patron yi nga xam ñoo defar Facebook ak xawma seen réseau yooyu yëpp rek, ñoom dañ koo bannir, dañ koo saaga. Saaga laa la wax. Dañuy le web a desservi l'humanité au lieu de la servir. Kenn ki dafa ne je veux pas que mes neveux utilisent cette merde, ngeen baal ma ci wax bi, noonu la ko waxee, maanaam loolu te yi mu defar la wax de.
Ah bon.
Ñoom seeni doom, ñoom ñi ko moom, ñi ko créé Facebook ak ñi créé yeneen réseaux sociaux yi nu ñu tuddati yëpp, ñoom seeni doom amuñu téléphone, du ñu seetaan télé, zéro écran, amuñu ordinateur. École ba ñuy jànge amul zéro ordinateur, zéro écran, voile d'or lañ ko tuddee. Tableau dañuy jël ak craie di bind comme ñu mag ñu jëkk ñi nañ doon def la ñuy def. Seeni doom neen dañuy jéem a récupérer waat population boo xam ne dañoo sànk ko ba pare. Dañ lay expliquer li tax ñu def ci réseaux sociaux li ñu def, lu tax pour capter le maximum possible ci sa temps. Xale boo gis tey jii Facebook na benn xale téléphone am mu une heure de temps mu téléphone am réer ko une heure de temps, nga xool ni muy dofee.
Batterie bu wàccee rek, bu vidé rek.
Nga xam ne drogue la, drogue la nekk léegi. Te bu la fa la fay seet dem fële fi fu bari vidéo fi nu mu tudd.
YouTube.
Non, beneen bi si des, TikTok.
Waaw.
Voilà, bu lee TikTok lan la fay seetaan? Benn waay bu sol caay lëmbal ñëwee xaaxataay boobu, vidéo jàll, vidéo bi 30 secondes la, beneen ñëw, benn waay bu benn xale bu jigéen génnee ay awra, ñu xaaxataay avancé, des choses ridicules. Moo tax Albert Einstein dafa waxoon benn wax boobu, dama koy wax toujours, du ma ci doyal. Damay wax naa ne xam naa ni nit ñi dinaa leen fatt ak wax boobu, waaye dinaa continuer di leen fatt ak wax boobu, waxu Albert Einstein boobu du sama wax nag, mais c'est tellement important et tellement vrai, te de tant que jëluñu wax boobu en considération, wallahi du ñu dem. Albert Einstein daf ni woon: je crains le jour où la technologie dépassera nos relations humaines.
Le monde aura une génération d'idiots. Maa ngi ragal bis bi nga xamante ni si technologie bi dina dox ci suñuy diggante, suñuy relation ñun nit ñi. Bu boobaa àddina bi dina am génération boo xam ne ay idiot la ñuy doon, maanaam ay dof yu xamul dara. Mooy tey jii téléphone yi moo dox suñuy diggante. Amatul kër goo xam ne dañuy xëy toog ni teg ataaya, bokk di waxtaan, papa jeeg yaay jeeg rakk yeeg doom yi di waxtaan. di nettali.
Wala bu teg Ataaya ko ne sa téléphone.
Waaw, dana kër gi xamul leen boole. Ku dañuy bokk nekk salle bi, mais ku nekk sa téléphone nga nekk di manipuler. Bu kaay leen añ, ñu ñëw jël seen añ, añ bu ñu añ ba tasaaroo waat, kii dem toog fële, kii isolé wu na le. Sinon match bi la ñuy bokk seetaan peut-être ci télé bi, loolu la ñuy bokk. Loolu mooy seule chose bi ñuy partagé. Match bi, il faut ñu seetaan ko ensemble pour mu neex, wala làmb ji boo isolé woo di ko seetaan du neex. Donc bu dee làmb ji wala match bi, mën nañu taxaw ñun ñëpp ñu bokk salle bi polémique, waaw, non non, diw diw diw, ba match bi jeex, ñu tasaaroo waat, ku nekk dellu ci sa téléphone. Léegi téléphone bi nag lam ñam fay waxal xamoo leen. Xam nga kii yar sa doom tey dafay ñëw dugg sa biir kër di yar say doom te yow doo leen gis, doo ko gis.
Doo leen gis.
Teqale la ak say doom te yow doo ko xam, doo ko gis, xamoo ko te xamuloo ki mu doon. Moom mi ngi wax ak sa doom tout le temps.
Peut-être sax teqale la ak sa soxna.
Mais bien sûr, effectivement sax nag, teqale la ak sa soxna, teqale la ak sa doom te yow doo xam kan la. Waa ji mosoo ko gis, xamoo ko. Sa doom da ngay gis muy nekk sa wet noonu rek, lu ngeen séq, salaamaaleykum papa, may ma 5000, nga yëkkati 5000 jox. Jàngeen seen leçon, waaw. Amatul benn relation bu dul comme kuy benn machine bu taxaw nii rek, machine bi tàkk na, fay na, am na huile, et cetera. Léegi bu demee ba mu jékki-jékki rek am 18 ans, njool, tànk yu gudd, mu taxaw ci kaw, nga jékki-jékki benn gis rek gis ko ci moom ay jikko ak ay réaction yoo xam ne yow da ngay yéemu. Bu ko def papa day jóg ci benn mer boo xam ni parce que ndekete yëgul lii bi muy dugg ci doom ji, xamu ko. Pourtant ci ay loxoom la ko duggee, mais ña koy yar ci façon bii moom xamu ko, yëgu ko. Donc li gën a am solo mooy fexe ba ñu conscientiser nit ñi ci méthode yi nga xam ni dajjaal yooyu dañ koy tëral pour dérouter, pour sànq, pour perturber àddina bi, yàq seen jikko yi. Il faut que ñu xam ko, identifier ko, xam le pourquoi et le comment, ba pare expliquer ko population yi, nit ñi xam ko. Bu boobaa rek xam nga nit ki li mu xas ba xam rek dootu ko mën a lor.
Wallaay jërëjëf.